Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Fass Activiste officiel, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sakku seen, di nuyu fépp fu waay mën a nekk rek, di yeewoo ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi jaajëfal nag lingeeru Fass Activiste yëpp, jël nuyoo bi di ko teg seen loxo présidente, la présidente muy Adja Fat Sarr. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, la présidente, di nuyu suñu yaay ji, mama Alima, yaayu booy di yaayu xale yi. Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, mama Diane, sama yaay ja, yaay, maa ngi lay ziar, di ziar mama Aminata Ba, di nuyu jigéenu kër gi yëpp yëpp, boo limee da ngay juum. Di jaajëfal aussi góor yàlla yu nekk ci kër gi, képp ku sa numéro nekk ci biir kër gi rek, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di jaajëfal aussi activiste yuy yendu ci réseau bi, lépp rek pour xeexal réew mi. Maa ngi leen di jaajëfal ñëpp, muy activiste républicain ñëpp rek, ak waa kër Madiambal Diagne, di ko teg ci loxo Magita. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ni maa ngi leen di baalu àq yéen ñëpp rek. Xam ngeen ni nekk ci réseau bi yombul, voilà, mais daal maa ngi baalu ñëpp àq, di leen baal àq yéen ñëpp rek. Te année bii ñu dugg ci, yàlla na dàq déwén, yàlla na dàq déwén. Donc maa ngi jaajëfal ñëpp rek, ak góor yàlla yu nekk ci Fass Activiste officiel ñëpp rek, di leen baalu àq. Jërëjëf, yàlla ñu yàlla defal jàmm, yàlla ñu yàlla defal jàmm, yàlla yàlla def jàmm ci biir réew mi. Jërëjëf.